Rek tàccul. Cey. Bismillahi ma jóg gañ borom mi may yu rëy ya, Cheikhu Tijaan sëtu Yonent sërif mayam ya rëy na.
Bismillahi ma jóg gañ boroomi may yu rëy ya, Seexu Tijaan sëtu Yonent Sërif mayam yu rëy ya.
Bismillahi ma jóg gañ borom mi may yu rëy ya, Cheikhu Tijaan sëtu Yonent sërif mayam ya rëy na.
Bismillahi ma jóg gañ boroomi may yu rëy ya, Seexu Tijaan sëtu Yonent Sërif mayam yu rëy ya.
Ba mu tolloo ci 7 at yu mat la mokkal Alquran, Cheikhu Tijaan sërif mayam ya rëy na.
Bismillahi ma jóg gañ boroomi may yu rëy ya, Seex Tijaan sëtu Yonent Sërif mayam yu rëy ya.
Mu nga juddoo ay nu maati ci réewi Aljazair, Yàlla yóbbu ko Maghrib mu tëdd Faas ca leer ya.
Bismillahi ma jóg gañ boroomi may yu rëy ya, Seex Tijaan sëtu Yonent Sërif mayam yu rëy ya.
Kuy sa taalibe buy faatu day nelaw ba dem jot sukuraat du ko yëg te dafay dëkkee.
Ma jóg gañ boroomi may yu rëy ya, Seexu Tijaan sëtu Yonent Sërif mayam yu rëy na.
Kuy sa taalibe bés penc doo fa yëg lu dul lira ker waaras di la feexal nga dem dëkkee Yonent.
Bismillahi ma jóg gañ boroomi may yu rëy ya, Seex Tijaan sëtu Yonent
Cheikhu Tijaan sërif mayam ya rëy na. Bismillahi ma jóg gañ boroomi may yu rëy ya, Cheikhu Tijaan sëtu Yonent sërif mayam ya rëy na. Bismillahi ma jóg boroomi may yu rëy ya, Cheikhu Tijaan sëtu Yonent sërif mayam ya rëy na. Ndeysaan, mooy Cheikhuna Tijaani Shariful Fatimi. Ndeysaan, qutbul wujud wa taajul aarifin maqaamuhu kaana maxfuufan bi xuraam. Cheikhu Tijaan ku yor kurusam Yàlla dafay raxas tilima. Cheikhu Tijaan mën ca gaaña keroog ba ñu demee ca Mawlaaya ko fa gis mu am raaya, Cheikh a tax mu doon waaja. Ndeysaan, loxo yi, ndeysaan, taalibe Seex yi seen loxo yi. Wax leen Cheikh a jar ma di géwalam. Waaw waaw, mokk Yonent bi ñoo jara way. Tijaan Cheikh a jar ma di géwalam. Waaw waaw, mokk Yonent bi ñoo jara way. Tijaan sey si nante dootunu dem. Cheikh Tidiane jëlli neex na dootunu dem. Waaw waaw, Cheikh Tidiane man gaañi.
Man gaaña Cheikh Tidiane Sërif ñoo jara way Cheikh Tidiane. Oh, Cheikh Tidiane man gaaña Cheikh Tidiane Sërif ñeneen di ñoo jara way Cheikh Tidiane Sërifil Fatimi. Macha Allah, jaa ngeen jëf.